Ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati.
Ngir ngeen di mën di jot ci suñu vidéo, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, bu mu laal suuf.
Mu ne cangaay am na juróomi farata. Ba ci njëkk mooy yéene. Waxoon nañ ne bu dee sangu farata, fu ko neex lay tàmbalee te teewlu yéene ja foofa. Teew nag nu ne woon ba muy jukki diggante jumbax ak bëtiwoom, mën naa teewlu foofu yéene ja. Waxoon nañ ba tey la mu yéene foofa. Muy benn. Ñaareel bi mooy fépp fu am kawar ci yaram wi, muy ci sikkim, muy ci bopp bi, muy ci feneen, na ko xaliil yëngal ko, tasaare ko ba ndox ma jàll ba ca deru yaram wa. Ñetteel mooy bu fekkee dafa léttu, na bës létt ya ba ndox ma dugg ba ca biir. Ñeenteel mooy bomb, xëpp rek ndox bàyyi wala raay rek bàyyi te fekk mën a ragg du doy, faaw day aajowoo mu bomb ak loxoom ragg. Bi ci mujj nag mooy alfawru bi ñu firee gaaw te jublu ci sësale, nga xam ne bu xësee tàmbalee sangu farata, lu mu def teg ca la ca topp ba ca ngaay li àgg. Bu tàmbalee sangu ba ci biir mu bàyyi ko fa dem defi leneen mbaa waxi leneen ba mu yàgg, bu ko tayee rek lam defoon yàqu na, daa war a tàmbaliwaat.
Nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati.
Ngir ngeen di mën di jot ci suñu vidéo, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, bu mu laal suuf.